Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne, mbokk mi rek niñ koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat fii ci cité Aliou Sow. Bu ñu ko waxee itam, daanaka boo yegsee ba ci jumaa ji rek, sa xel itam day demaat ci jëmm ju baax ji lee di Cheikh Abdoulaye Mbaye. Tabarkalla mbokk yi, moom la ñu am fas yéene amalaat jotaay. Duñ ci sori, dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyoo. Cheikh Abdoulaye Mbaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Mouhamadou Lamine, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di ziar bu baax ñi nga xamante ni mooy waa Jàmm ji info ci dellusi bi ngeen xam ngeen moom ngeen dellusiwaat ci barab bi di cabinet Touba Salam, di ko rafetlu lool, macha Allah, di leen ziar bu baax. Di njëkkee suñu nuyoo xalifatul ham, xalifatul murdiya, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool Mbàkke balaay sa ba yàgg fi lool ànd ak wér. Ñoo ngi koy ñaanal ak ki nga xamante ni mooy sëñ Mbay Sy Mansour, ñoo ngi koy ñaanal moom it yàgg fi lool, xalif général de Tidiane, ak sëriñ May Ñas, macha Allah, ñoom ñëpp kulim juum, xalif généraux yëpp ñoo ngi leen di ziar, di ñaan Yàlla yàggal leen fi lool, ñu ànd ak wér ci daraje Seydina Muhammad, ci barke Borom Tuuba.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Mbaye, tabarkàlla ci nuyu sel yu tedd yi tabarkàlla. Cheikh Abdoulaye Mbaye, mu mel ni rek dañuy njëkkee sunu laaj bu njëkk rek jëmale ko ci li nga xamante rek maanaam ci réew mi, ndax ko xam Sénégal xam ni Sénégal jàmm rek la xam. Mu mel ni rek ci diggante rek li nga xamante ni rek bu ñu xoolee ni opposition bi ak taxawaay li nga xamante ni lenn rek ci beneen parti au pouvoir boo xamante ni daanaka ay marche xaw amoon na fi jamono, waaye te mu mel ni 17 bi ñoom it bëgg nañu dëggalaat seen bopp moom opposition bi. Lan nga mën a indi ci kàddu yooyu nga xamante ni carrément tam Sénégal réew mi tam jàmm rek lañ ci xam?
Alhamdulilah, ndax Sénégal dafa am lu mu màndargoo, muy jàmm ak dal, moom la ñu àdduna bi yëpp di nawee. Kon ngalla buñ ko yàq, muy ñi nekk ci opposition bi ak ñi nekk ci parti pouvoir, nañ xam ne lépp fii lañ koy bàyyi. Nguur gi nguur suñu borom la, kenn moom ko ci ñoom ñaar ñëpp, Yàllaa ko moom te ku ko neex la koy teg. Jamono ji Macky, président son excellence Macky Sall, moom la Yàlla suñu borom jox nguur gi jamono ji, waaye lu mu yàgg-yàgg dafiy jóge, ndax nguur gi Yàlla rek dul deñ. Kon nañ ko rafetal. Moom mi nga xam ne moom laay ñaan, man maa gën a néew xam-xam ci àdduna, gën a yées ci doomu aadama yi, ci mbindeef yi, waaye ma koy ñaan son excellence nga jël jikkoy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla da ko tagg ci mu ko taggee, ci jikko la ko taggee, ci mbaax, ci dal, ci mën a jëlale, mën a jéggale. Kon ngalla loolu na ñëwaat ci moom te xam ne jullit la, na jéem a defaraat Sénégal. Jikko yi yàqu na, nit ñi amatuñu kóolute, ñépp a ngi ci danger te amu foon. Kon na nit ñi xoolaat lan moo waral lii, lan la. Président Ousmane Sonko, sunu borom moo ko teg ci Sénégal, waaye jamono ji président Macky Sall moom la sunu borom teg ci nguur gi. Mais bis bu Yàlla tuddee dafa war a doon président, ala kuli ali kenn mënu ci dara. Yaa ngi dégg? Te guddi yi guddeem la, na ko nit ñi bàyyi xel. Sonko nitu neen, musuma wax lu demee nii, mais damay wax pour nit ñi comprendre. Sonko du nitu neen, sunu borom moo ko préparel boppam. Nga la nañ ko bàyyi di ko seetaan. Su Yàlla tuddee ni moo war a jër nguur gi, nañ ko rafetal. Mais jamono ji nekk nii, mu neex ñu mu naqari ñu ñëpp, ak lu waay mënti wax, na kàddu yi rafet, jëfin yi rafet, lépp rafet, jeunesse bi encadré waat, indi jàmm, ndax jàmm ci lépp xaj. Ku amul jàmm jàpp ni amoo dara. Kon ñu ngir Yàlla ñu leen ñaan, ñun duñu dara, ñoo gën a xeebu ci jëmm yi, mais nañ ñu dimbali rek te encadré waat Sénégal, jàmm dellusiwaat. Ñun loolu la ñuy ñaan, incha Allah.
Jërëjëf ci kaddu yu sell yu tedd yi tabarkàlla, ci message bu am solo bi di Cheikh Abdoulaye Mbaye, tabarkàlla, borom cabinet Touba Salam. Ñu di ko santaat bu baax ci taxawaay bi nga xamante ni tam yëkkati na ko. Ñu ñëw ci leen, dama ko yàkkamti. Cheikh Abdoulaye Mbaye, dañuy ñëw ci wàllu li nga xamante sax dama ko yàkkamte, moom laa la wax ci sama kàddu bu njëkk, muy wàllum ngóora. Ngóora mu nekk loo xamante ni ki boppam yow da nga ne da ngaa ragal dem VAR. Lan moo tax nga ne da ngaa ragal dem VAR? Te tamit lii nga ngóora nga ne doo ñeme, doo boo ñemee sax taxaw ni yow man sama bopp maa ci gën a teg tànk, waaye xëy na amaana kàddu googu doo ko wax, waaye gis ñi ngi ci jëflanteel ñu di ki gis résultat. Yow nag da nga ne yow sa bopp yaa ragal VAR ci boppam.
Alhamdulilah rabbil alamin. Xam nga ñun dañoo nekk koo xam ne ginnaaw Yàlla, yonent bi, ku tedd ki rek lañ yaakaar. Taalibe Sëñ Tuubaa warta ñàkk fayda bala wala muy doy di waru la. Soo ko defee sax jéggi nga yoon, ndax Sëñ Bàmba dafa am nu ñu tënkee, muy yar ak dal ak woyof. Man damay romb sax ci koñ, doo gëm sax ni lii laay liggéey. Du ma ko waxee, du ma ko doxee, déedéet. VAR nag ñi ciy dem dañoo xamul, mais nit da ngay yam fin la yamloo. Yàlla dafa jox kenn ku ne, kii day faj, kii day ñaan, kii day def lii, kii day def lii, kii day def lii, mais kenn ku ne ca fa nga toll loolu yam fa. Soo ko defee noppa sa bopp. Mais équipe bii day gagné, kii day gagné, te dara leeru la ci. Sunu borom rek a mën. Sadio Mané kenn gënuñu koo bëgg, ndax Sénégal gi la ne sigil ñu lool nag. Ma bëgg ko lool sama biir xol. Li may wax nii lu dëggu la ci man. Sadio Mané dama ko bëgg, ndax yaram mën na koo may lu ne, diineem mën na koo may lu ne, woyafam mën na ko may lu ne, te incha Allah day gën a dem ca kaw ca kanam. Sëñ Sadio Mané maa ngi koy ñaanal mu yëg ak mu yëgul, ak ki nga xam ne mooy Pape Abdou Cissé, nit ku baax, ku dal. Dafa toog sama fauteuil bii, ma toog ak moom, ñuy waxtaan, ma gis ci moom yar gi ne ci moom ak dal. Vraiment ma xam ne ñii daal ay nitu kese lañ. Nga la nañ leen jàppale, dimbali leen, ñaanal leen. Sénégal mën na jël sa coupe du monde suñ ko gëmee, ndax mbindeef, nit ku weex ak nit ku ñuul, ñëpp ay mbindeef lañ ci kaw suñu borom. Yàlla xoolu kii nit ku weex la, xoolu kii nit ku ñuul la, xoolu kii borom alal la, xoolu kii nekk maanaam koo xam ne yorul alal, wala kii dof la, wala kii nit la, déedéet. Mbindeef yépp la suñu borom boole yamandoo, ñëpp ñu nekk benn. Na nit ñi xam loolu. Borom alal yeeg ñëpp nañ xam ne ñoom ñëpp ñoo yem fa Yàlla. Yaa ngi dégg? Kon nag nit ñi bàyyiwaat seen xel te ñaanal doomu aadama yi te bàyyi coxor gi. Soxor baaxul. Ak ki nga xam te muy Idrissa Gana Gueye, macha Allah, mention spéciale. Ndax li gën a bon mooy nga xam ni suñu borom dafa tere borom ñaari tur yi. Nga xam ne yow tey soo génnee àdduna sax, benn armeel amul fitu di la denc. Boo dee nit di am xel tey xalaat, nga xam ne lii ma ne war naa cee jóg. Kon ñu xam ne mu dindi loolu lépp, tegal leen fële ne du ma ko sol. Gëm-gëmam, am yaqin, am imaan, loolu la ñuy wax imaan. Mu gëm ni man mii sunu borom tere na ma lii, kon sunu borom mi ngi may teg bët fépp fu ma mënti ne. Mu rejeté loolu. Kon mention spéciale Idrissa Gana Gueye, maa ngi lay siyaar di la ñaanal yow it nga gën a am club yu gën a mag a mag, yu kawe kawe, yow ak Sadio Mané ak Pape Abdou Cissé. Macha Allah, yow ñëpp ca kaw a kaw.
Alhamdulilah. Sëriñ boobu ab bunt la ñu dellu ci ngóora muy néew kàttan bi nga xamante ni tabarkàlla doo ñeme nga ne ñeme woo wax ni sax yaa ci teg tànk. Waaye moo tax ma naan la lu tax nga ñeme ragal a dem vaar, maanaam pour wax la rek liggéey bi ak qualité bi nga xamante ni yaa ngi koy jëflante ak askan wi, ndax fa nga taxawoon démb ak barki dem si nga taxaw ba léegi.
Alhamdulilah rabbil, ñun fañ newoon ba léegi ñuy fa. Wàllu ngóora dañ koo xam, maîtriser ko, ba tax na képp kuñ jox garab, képp koo xam ne yaa ngi sentir ni yow mii tey yaa ngi am biir buy ballonné, di jooy, di génne air, sa wet yi di métti, tànk yi di ruux, ne la wóor ni wàllu ngóora dina la sonal, ak kuy masturbé wu di foowe kanamam. Incha Allahu rabbi, kooku ñun ñoo teg tànk mu neexee wax ko, ndax kenn musuma kalaame ne sëñ bi garab bi nga ma jox kat nii ak nii ak nii, déedéet. Kooku maa ngi sant Yàlla, du man nag, mbiru sunu borom la. Yaa ngi dégg, njàng day mokk, ñun dañ koo xam, maîtriser ko, yàgg ci. Yaa ngi dégg, maanaam sunu borom defal ñu tawfiix lool sax, moo tax duñ dem vaar mukk ci àdduna. Boo ko ñoo sëriñ ñuy dem vaar mukk ci àdduna. Li ñu xam la ñuy wax, dañ ne boo maanaam def loo xam, wax loo xam, soo tëddee nelaw. Kenn du jiite, maanaam paaka kenn du ko jiitu ci mbaram sunu borom, kenn du ko jiitu ci. Tey ñun dañuy sàkku rek, Dañuy sabablu, mais yàllaay wéral. Na ko nit ñi xam, bu kenn ne mana yàllaay kese dafay fekk mu ne ci yow. Sunu borom rek mooy yàlla, kenn du yàllaay kese, déedéet. Yàlla kese moom mooy yàlla. Kon kenn mënta teg ni tey nga ñëw ni man lii ak lii ak lii, te chaque jour nga wax loo xam ne wuute nag say kàddu. Loolu gàcce la. Man loolu su ma daloon dootuma toog sax nit di ma teg micro. Billaahi wal barki Cheikh Ahmadou Bamba, ñaanu ma ko yàlla sax.
Mbokk yi, Cheikh Abdoulaye Mbaye ak jotaay bu am solo kàggu mag ñi. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 103 48 48, wala beneen bi 78 291 69 69. Mooy ñaar yi numéro yi nag, di leen xam ne rek ñaar yëpp am na WhatsApp. Cheikh Abdoulaye, mu mel dañuy ñëw tuuti rek dellu si waat ci divorce yi, maanaam sëy yu tas yu bari yi nga xamante ni daal ñoo ngi koy nemmeeku bu ñuy gën a dox ci jamono. Takk yi nag bari na lool, waaye divorce yi bari na. Waaye am na soxna yoo xam ne nag ñoom bu ñu jotoon tey ci sëy benn alxayri sax, bu doon benn fan ñaari fan bëgg nañu. Mais ñu njëkk ci divorce yi ginnaaw si soxna yi nga xam dañoo bëgg borom kër jamono ji jëkkër.
Alhamdulilah, xam nga soxna yi, yàlla suñu borom dafa wàcce soxna indi ko ci kaw suuf, wàcce góor. Góor mënta dem sans soxna, soxna mënta dem sans góor. Kon dañu war a munal muñalante, laabirante. Divorce yi bari na, mais li koy waral mooy da ngay wax nit ki ki nga nekkal dëgg, bu ko di nëbb ak ku munti doon na mel ni jamaa. Yaa ngi dégg? Mais waxal ak moom dëgg, wax li nga mën. Te it ñu bàyyi TikTok saa yu ñuy amee mariage teg ko ci TikTok yi, jël alal ju dul jeex def ko ci ñoom. Am na ñu may waxal même ñoo xam ne waxuma ak ñooñu, maanaam tey am na ñoo xam ne tey dañuy jël fësal ko. Loolu cat làmmiñ dafa yéeme. Am ñoo xam lu ñu gis mu yàqu, am ñoo xam lu ñu tudd mu yàqu. Nañ xam loolu te ñu jëla nga maanaam ñagaat seeni sëy. Alal dañ koy ñag, soxna dañ koy ñag, kër dañ koy ñag, njaboot dañ koy ñag. Ñaan gi fi newoon ba léegi mii fi, nañuy sàkku ñaan di sàkku jàmm. Man képp koo xam ne am nga jafe-jafe ak sa borom kër, boo ñëwee rek incha allah si kàttanu yàlla ñu def ci ñaan yu wér ba nga am jàmm, ndax ñun loolu rek la ñuy sàkku. Ñaan yàlla kër yëpp am jàmm. Borom kër, soxna soo xam ne yaa ngi sàkku borom kër it, soo ñëwee ñu defal la ay cangat, ay ñaan, ñaan sunu borom yàlla rek mën nag. Ñaan la yàlla ba yàlla jox la borom kër gu mucc ayib. Mais soxna yi nañu góorgóorlu te gën a muñalante. Soxna da ngay muñal sa borom kër. Xam nga sëy bi gën a barke la nit ñi xamul. Seetlul sëy boo xam ne as tuut lañ ci def, doo ci dégg coow mukk. Sëy yi ñuy def ay millions, ay milliards, jigéen may nañ ko ay milliards te kenn xam ko. Li waroon nëbbu la ñu fësal. Problème boobu moo am fi mu ne nii. Bu njëkk ba dañ daan muur soxna, kenn du ko wane, mais tey koy muur ni ñuy lekkee laax, loolu lépp ay aada la, mais dañ ko daan làq, moo daan sutura. Sénégal amatul sutura. Da ngay gis nit ku toll sax diggante di ko wane ci TikTok bi, li gën a yées nga dégg tout tànk day dog tuuti ñoo la ndaw sax faatu na, wala ñoo la tout tànk ba de mujj na dellu. Yàlla daf ñoo def, boo gisee mu créé bëccëg, créé guddi. Bëccëg ci la ñëpp di dox, mais guddi suturaa tax. Toilette bi ngay dugg sax suturaa tax, ndax boo ne woon fang ñëpp gis la, ca doon nekkul lu la gënal. Kon na nit ñi bàyyi seen xel, redressé waat te jëlaat sutura bi, mbaalaat ko, téyewaat ko. Bu ñu ko defee rek Sénégal am jàmm. Incha allah.
Macha allah, kàddoom yëpp jàmm la, muy Cheikh Abdoulaye Mbaye, borom cabinet Touba Salam fii ci cité Aliou Sow. Daanaka boo ñëwee ba ci jumaa ji rek, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, daañu ci dellusiwaat. Cheikh Abdoulaye, mu mel ni dañuy gis ay lam yi nga xam ne tam génne nga ko ak jaaro. Loolu ci li muy dox bax askan wi tam gis nañu saa su ne boo toogee lëlu ba mu yàgg, boo génnee am fa foo génneewaat, lu waral li ni mel?
Alhamdulilah, xam xam-xam du doy. Dañ ne soo toogee ak borom xam-xam, maa doon nit koo xam ne mën nañoo bokk benn mbir mu wër ma ni maa la ci mën fuuf, waaye du ma la ko wan, damay woyof. Ndax nit soo woyofee rek, tey su ma amee xam-xam, am lu ma xam man ne tekk mel na ko xamul dara ci yow, di nga ma dolli loo xam ne day bokk ak maanaam day dolli ca man la ma xamoon. Ñu bëri xamuñu lool. Rëy rëy lu géeg, fërti fërti géeg amul sens. Da nga naan tekk ne dégg, soo nee dégg rek suñu borom may wan la yoon. Soo woyofee suñu borom yëkkati la. Te ñun noonu la ñuy doxee, taalibe Sëriñ Tuubaa la. Kon lam boobu soo gisee dañuy gën a yokk suñu xam-xam. Lam bi dafay dox ci wàllu këyit. Ñi xam ne nekk bitim réew soxla wàllu këyit, wàllu permis, di nga ko takk te kenn du xam. Ak jaaro boo xam ne ñetti jaaro la, ànd ak juróom-ñaari ni nga ko tey ndomb goo xam day am juróom-ñaari bopp. Lam bi day ànd ak ndomb gu ànd ak juróom-ñeenti bopp, muy 9. Na ko nit ñi bàyyi xel.
Sénégal dañu bëri loo wax rek keneen wax ko. Mais lii yëfi Cheikh Ablaye Mbaye la. Nañ xam loolu. Ndomb goo xam dafa ànd ak neuf bopp. Nga war a takk juróom yi bàyyi ñeent yi. Su dee defoo dara. Mais bu dee da nga dem ci benn barab wala nga am loo xam ne sax xelan ci si sàkka, takkal ma neuf yëpp, incha Allah jàmm rek ngay am. Kayit bi ngay wut di nga ko am, permis bi ngay sàkku di nga ko am, incha Allah rabbi say mbir dana yëkkati ko ci kaw a kaw a kaw. Te jaaro yi ñetti jaaro la: bu xonq la, bu marron ak bu ñuul. Bu xonq bi wàllu rab la ak wàllu yàqu-yàqu. Bu marron bi wàllu bayre ak wàllu ubbeeku bu baax a baax. Ak bi nga xam ne mooy bu ñuul bi pour képp ku jiite mbooloo, ndax ñëppay bëgg nga wan leen bopp. Ñu bàyyi xel lool ci bu baax a baax. Te Mouhamadou Lamine, ma ña teg ci lenn muy ñu bëri dañ may laaj ndax dama dégg français. Bëri na ñu may dégg, ñu may woo ci àdduna bi fépp. Man ñooñu la ma Yàlla booleel, ma ci sant Yàlla, ndamoo ma ko, mais damay sant Yàlla, dama yàgg ak ñoom. Te maa doon sëriñ boo xam ne képp ku may waxal danaa la nemmeeku, ku ma jox garab danaa wax. Képp ku ma dégg di nga xam ne noonu laa mel, dinaa la nemmeeku ba nga yaakaar sëñ bi kan la. Dama lay nemmeeku parce que dama fonk doomu aadama, damay teg doomu aadama fi ko Yàlla teg, dama koy delloo. Ndax tey jii nii ki nga xamante ni mooy ki nga xamante ni dafa bëgg li nga xam ne mooy ci wàllu kayit ak yooyu yëpp, di nga ko takk discrètement te kenn du la xamal dara. Dafa am solo. Te ñi nga xamante bi dañu jàpp ne dégguma français, je parle bien français. Si vous voulez parler avec moi en français, vous n'avez qu'à l'appeler. Si vous appelez, je vais parler avec vous. Yéen ñi nga xam ne dañu dégg anglais tamit, ñi nga xam ne dañoo bëgg wax ak man anglais, suñu bu ñu ma woowee tamit dinaa wax ak ñoom anglais, incha Allah. I don't speak English very well, mais I try something bad. Yeah.
Tey nag mbokk yi, Cheikh Ablaye Mbaye, tabarkalla, borom cabinet Touba Salam dellu si waat na. Intellectuel marabout, intellectuel marabout lañ koy wax tabarkalla, waaye du ko doxee sax, du ko jëfee tabarkalla ci taxawaayam bile, macha Allah. Ndax ku ko ne jàkk rek xam ni def na nag ay tukki ay réew yoo xam ni daanaka ko dox, waaye ñu bëri jotuñu ko bàyyi xel ci lu bëree bëri. Cheikh Ablaye, mu mel dañuy fi may tëjee rek muy kaddu goo xam ni ñu bëri dañuy wax ni Cheikh Ablaye Mbaye borom cabinet Touba Salam ndax day ñaanal ñi nekk ci showbiz bi ci wàllu musique beeg yu demee mel, ndax duñu dégg jamais jamais nga wax ci loolu tam. Bëggoon nañ nga leeral ñu ci tuuti, ndax ñu bëri dañuy xaw a ragal ndax da ngay dund ak ñoom wala da am nga ak ñoom entente ou pas.
Ah, alhamdulilah, xam nga ñun dafa nekk wàll bu ñu nekk, mais ay doomu aadama lañ. Man Modou Lamine, ma wax la benn mbir boo xam musuma ko wax. Youssou Ndour bi mu am disque d'or, man la ko suñu borom njëkk a wan, bokk naa si ñi mu ko njëkk a wan. Billaahi wallahi wa taalaahi, ca usine ñaar tali. Youssou Ndour dafa nekk koo xam ne suñu borom dafa am lu mu def ci moom, muy koo xamante ni ku yéeme la te kilifa la it, na ko nit ñi bàyyi xel bu baax a baax. Bis dama nekk bu ma gën a nekk tout tànk, ma dem ba may dëkk ñaari tali, diggante ñaari tali Grand Dakar, am boulangerie bu ñu doon wax boulangerie cosaan, ñu fa daan jaay, ngeen baal ma ñi nga xam ne dañ ne mbayeen bi moom bëgg na xewal loolu xewalu, ñuy jaay pain riche. Ma fa daan dem, ma dem ci porte bu ndaw bi la Youssou Ndour daan duggee ay 2 heures du matin. Ma ñëw nekk tout tànk, ma ñëw, ma ñëwee dugg di ko xool ndax dama ko bëggoon. Ma ñëw di ko xool, mu ñëw, mais bi ma nuyoo rek, ku am personnalité ngi noonu, dafa ma nuyu rek, maanaam yar ma ci saasi. Dafa ma nuyu, xool ma rek, wan ma ni fii heure bii du sa place. Youssou Ndour, li may lay wax moom, man Youssou Ndour moo ma présenté manager am, son propre manager bu ñuy wax Madi Dramé ca rue Conk Sandaga. Youssou Ndour xam na ma bu baax li may wax boobu, tout tànk laa, mais su déggee may wax dina xam li may wax lan la. Mu doon koo xam ne Yàlla da ko fee teg fi mu ne nii, waaye nañu bàyyi seen xel tamit ci ki nga xam ne ku yéemale muy Wally Seck. Flambeau bi suñ deful ndànk moo koy jël. Man maa ko wax. Xam nga maison de production ñi fi nekkoon mooy Prince Art, ñu ñëwee Prince Art. Tey ji Subatel musique moo fi nekk. Loolu suñu borom moo koy def. May de passage may saluer seen ki nga xam ne mooy Maxu Subatel di Matar Diop. Ma koy ñaan Yàlla yokk moom taxawaayam bu baax a baax ci mbir mi mu ne. Àdduna dafa am zaahir am baatin, da ko nit ñi bàyyi xel, am ñuul am weex, yaa ngi dégg. Te nga xam ne samay frère ñu ngi ci showbiz bi, muy Momar ak Prince, maa ngi ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñu baax lañ. Te wax dëgg Yàlla maxu doon koo xam ne ku baax la ci ñoom ñëpp. Ndax tey jii nii muy Sidi Diop, nañ xam ni ak Pape Diouf nekk na koo xam ne boo gisee Youssou Ndour gis nga ko, ñooy même jikko.
Ku dal la, ku teey. Mais sunu borom jamono jii nii, mais nañ xam ni ndogal sunu borom, Yàlla mooy dogal. Ngal la nañuy gëm ndogal. Bu ñu tegee lépp rek suñu borom dañu may yoon, suñu borom nañu may jàmm. Yàlla na Yàlla saxal jàmm Sénégal. Agression yi mooy ñi nga xam ne dañuy agressé, kenn ku ne xool ko ci sa bopp. Nga yor daan sa doole suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, rey sa bopp, lu ne nga def ko, nit ñëw di ko jël, est-ce que dana la neex? Kenn ku ne xool ko sa bopp. Rey ñaaw na te amu fi woon. Ak kiy agressé sax dafa yàkkamti rek, waaye wërsëgam la, su teewoon tuuti rek mu fekk si ko. Mooy wax wasalaamualeykum wa rahmatullah. Wax dëgg Yàlla, Modou Lamine, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu bu baax a baax ñëw gi nga ñëw cabinet Touba Salam, jàmm ji info Touba Salam. Kon jàmm rek moo ci am. Yàlla na Sénégal am jàmm, am dal, am stabilité, lépp nekk ci jàmm, dara ji Seydina Mohamed, ci barke Xaadimu Mustafa. Jërëjëf Mouhamadou Lamine Muntaxa.
Tabarkalla. Jërëjëf mbokk yi, Cheikh Abdoulaye Mbaye borom cabinet Touba Salam. Mbokk yi, muy jotaay bu am solo lool, tabarkalla ji, di ko santaat ci beneen yoon. Mbokk yi itam, seen jotaay kàggu mag ñi la woon, fekk si waatan ko fii ci résidence am bi rek, fii ci cité Aliou Sow. Daanaka boo ñëwee ba ci jumaa ji rek, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran. Ñaari numéro yi nag am na WhatsApp. Bu njëkk bi mën nga def 77 103 48 48, wala beneen bi 78 291 69 69. Di ñaan rek Allahu buur bi subhanahu wa taala doo lay guddal fanam, doo lay ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa, defal ko saxaat daare ni ki barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu yàgg fi loolu di jëflanteeg askan wi, saa borom yi itam di ko ci defal ndam saa su ne. Mbokk yi, di leen jox dig daje beneen jamono ak beneen jotaay ak Cheikh Abdoulaye Mbaye borom cabinet Touba Salam. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.